Léegi nag loolu moo tax ñu dajale nit ñi pour wax leen ni réew mi, Macky Sall moomu ko. Réew mi dañ ko koo dénk pour ab diir. Diir boobu bu jeexee, dañoo wala delloo sunum réew ci jàmm. Moom président Macky Sall nag, bi mu ñëwee ba léegi ci jaay doole la nekk, mais jaay doole bi nag fi mu toll nii da koo gën a yokk fan yi pour bëgg a xoqatal Sénégalais yi. Xoqatal ab peuple nag mënut a nekk bu dee peuple bi am nañ fulla. Ñun nag dañoo jàpp ni lii lu ñu war a jeexal la, te toll nañ ci nag foo xam ne dañ naan trop c'est trop, et Wolof yi dañ ni lu ëpp tuuru. Président Macky Sall nag fi mu toll nii commencé na ëppal. Kon nag ñun tey li tax ñu woote mooy ñu yëgal Sénégalais yëpp ne lii président Macky Sall def démb, jël ay responsable yoo xam ne defuñu dara, da leen a woo ca dig pour bunduxataal leen, jaay leen doole. Loolu duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Ñuy leeral ni même ci forme yi nga xam ne moom lañ leen jële, c'est inacceptable, parce que convoqué nit, bu dee da ngaa am loo xam ne moom nga ko bëgg a laaj, mën nga koo def ci respecter ay droit am. Mais fekk nit koo xam ne deful dara toog këram, ngay dem guddi, wala nit koo xam dafa génn këram di dem ci boutique di jëndi dara, nga koy kar di ko jaay doole, kooku ay forme de dictature la yoo xam ne kenn mënu ko nangu. Lu mësul am Sénégal depuis 1960 ba léegi, moom la président Macky Sall commencé def. Naam, mi ngi ko doon waajal depuis 2012. Maintenant nag ñun duñ fi nekk di wër-wër comme ñoom yoon wen ko jaare woon, gis nañ ni yàqu na. Mooy jiiñ yàkkataan gi nga xam moom lañ jiiñ responsable politique, président parti muy Ousmane Sonko bi nga xam moom lañ ko jiiñ, te Sénégalais yëpp gis ni ci rapport bi nga xam ne moom la gendarmerie def, ci PV yi nga xam moo jóg, moo tukkee ci gendarmerie tam nekk ci téléphone Sénégalais yëpp, ak li nga xam ne ñoom moom la ñu wax, ñoom ñi nga xam ñoo ko fekke woon, ak même moom Adji Sarr miy tuumaale ay Ousmane Sonko, bu ñu seetee daañ gis ni dara amu ci, lépp ay waxi Balla Puy de la. Comme waxi Balla Puy de la, te xam nañ ne Sénégalais yi du ñu nangu mukk ñu bëgg a wane ni viol moo am, alors que Sénégalais yëpp xam nañ ne viol amul. Bu ñu dégloo ñi nga xam ñoom ñoo séq mbir mi, ndax kenn gisagul ku ñuy violé ngay organiser sa viol, te ñëpp gis nañ ne Adji Sarr moo doon góolu Ousmane Sonko, am ñu nekk ci ginnaaw. Kon xam nañ ne Sénégalais yëpp xam nañ ne lii moom waxi Balla Puy de la te teguwul fenn, te mënuñoo jaar fenn ba won nit ñi ni viol am na. Léegi nag jaay doole ciy bëgg a des. Léegi nag ñoo taxaw ne dañuy jaay doole, maanaam dañuy def lu leen neex, jël seen Assemblée nationale bi nga xam tekkiwul dara pour ne ko lever immunité parlementaire bi, alors que la xam na ni lii nga xam ne moo am ci dossier bi, wax dëgg Yàlla, jarul lever immunité parlementaire. Lii nga xam ne moo am ci dossier bi aussi, xel mënta nangu ñuy def mandat de dépôt kenn ci sur cette base. Loolu xam nañ ko ñoom. Mais président Macky Sall, ay loi ki règlement yoonam nekku ci, te loolu la ñu woon depuis 2012. Jaay doole bi nag dafa ëpp. Ñuy wax Sénégalais yi ne nañ jël seen responsabilité. Ñun li ñu mën mooy woote, woote fippu. Fippu dafa jot, parce que président Macky Sall moomuñu. Te Sénégalais yi nag, il faut ñu waxante ak ñoom dëgg, won leen ne jot na nag ku ci nekk, surtout ñëpp ñi nga xam yore nañ ay kuréel, képp koo xam ci société civile nga bokk, képp koo xam ne yaa ngi bokk, yaa ngi yore kuréel goo xam parti politique la ak lu mu mën a doon, na nga xam ne Sénégalais yi ñun bu ñu jëlu suñuy responsabilité, président Macky Sall di toog di seetaan, ku ne naan sama yoon nekku ci ak ku ne naan laalaguma, dinañu éliminer benn par benn, jaay ñu doole, imposer dictature Sénégal fii ba 2045 wala 2050. Il faut que Sénégalais yi xam loolu. Kon nag loolu bu leeree, ñu xam ne fi mu toll nii amuñu choix. Li nu dese mooy ñu fipp, résistance. Foofu lañ toll. Ñuy woo tous les Sénégalais, boor bu ñu mën a doon nekk, ñu taxaw fipp, won ko ni réew mi moomu ko. Benn département yi nañu organiser wu, région yi nañu organiser wu, quartier yi nañu organiser wu. Maintenant samedi au niveau de Dakar, ñu mën a ñëw, ñëpp ñu ñëw taxaw won ko ni lii muy def jaay doole la, te jaay doole ñun duñu ko nangu, parce que mënuñu koo fal ba noppi mu bëgg ñoo xoqatal di def loo xam ne tegu ko fenn. Loolu mënul continuer. Loolu moo tax tey ñoo dajale nit ñi pour wan leen ni fépp jot na. Sénégalais yi, am leen fulla. Lii mënut a nekk. Président Macky Sall mënut a nekk fii napp ñëpp ne kenn du wax, may sa tend joor, man may buur, lu ma neex laay def, ñëpp topp ci ginnaawam, mel na ñun ay xar la ñool. Duñ ko nangu, parce que réew mi, président Macky Sall ak famille am moomuñu ko. Kon loolu la ñu wax, message bi loolu la. Te Sénégalais yi ñu bàyyi di yóbbante galgal, yóbbante galgal ubul làmb. Sénégalais yi la ñuy woow, réew mi ñun ñoo ko moom. De façon pacifique ñu mobiliser le peuple sénégalais, wan ko peuple baa ngi nii, président Macky Sall moomoo ñu.
Li nga bëgg a def ni dictature bi nga bëgg a installer, duñu ko nangu. Kooku nag, peuple bi ñooy rek seen cëggal guy. Ñoom ñoo mën a ñëw joindre à nous, ñu won ko ni réew mi moomu ko. Une mobilisation forte, pacifique, pour l'intérêt du Sénégal, parce que ñun amuñu intérêt taal réew mi. Taal réew mi du suñu intérêt, parce que réew mi ñun ñoo ko moom, ñun Sénégalais yépp. Président Macky Sall ak ay nitam moomuñu ko. Kon du ñu fi def lenn loo xam day taal réew mi. Bu ñu ruubee naan ñii dañoo bëgg a taal réew mi, mais am nañ droit, bu ñu gisee ne kii jiite réew mi teg ko ci yoon, ñu dajale Sénégalais yépp, won leen ni on fait une mobilisation forte, dajale ñépp dans toutes les régions, dans tous les départements, dans tous les quartiers, ñu won ko ne président Macky Sall moomuñu, de façon pacifique mais de façon ferme et résolue. Ñu won ko ne réew mi nag dañoo bëgg dictature bii nga xam ne moom nga ñu bëgg imposer mu dakk. Loolu mooy message bi ñu doon lancé, di ko lancé Sénégalais yépp. Ku ci nekk nga bañ a toog sa buntu kër ak de naan man maa ngi leen di soutenir à distance. Képp kuy ku nekk ci réew mi, na nga xam ne le Sénégal est en danger. Président Macky Sall, li mu bëgg a def, bu ñu ko nangoo, daañ delluwaat ci buumu njaam. Buumu njaam nag waru ñoo nangu dellu ci. War na ñoo mën a gëm suñu bopp, xam ne président Macky Sall jaay dooleem bi, ñun rek ñoo ko mën a dakkal, ñun Sénégalais yi. Te mën nañ koo dakkal sans ñu utiliser benn violence. Mën nañ koo dakkal sans ñu def lenn loo xam ne daañ ko yàq sunum réew, mais ñu dajale doole ji, parce que peuple bu dajaloo ni lii lañ bëgg sunum réew, loolu benn président mënu koo résister. Loolu la ñuy woo Sénégalais yi. Donc na ñëpp préparé wu ci loolu pour ñu xam ne président Macky Sall mi ja fippu jot na, parce que nag nit mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam, te président Macky Sall mi ngi mbéj Sénégalais yi bés bu ne. Kon nag jot nañu fipp. Man loolu la amoon lu ma leen jàllale comme message. Je vous remercie.